Oustaz, dafa am benn borom xam-xam bu fu waxoon que mën nga ndogoo sa jabar. Loolu waxin la wala c'est faisable?
Loolu mooy bu ñu nee dog jot na, bu la neexee ànd ak moom rek. Mais xam nga ni loolu Sénégal boo doon wër kenn du ko def.
Ah, xiif àndut ak yenn yi.
Kan mooy xiif? Oh. Café Touba bu tegu nii.
Ak mburu.
Sur le plat bu tegu nii.
Waaw.
Fromage bu tegu nii.
De.
Di nga ko yemaleeg ay kërëj kërëj.
Safurla.
Yàlla na nu Yàlla defal jàmm.
Amiin oustaz.
Digganteeg sànq nag.
Yii code foofu code la.
Day takk kon.
40 dièse.
Kooku bu takkee dëkk bi dina yëngu de.
Mais man.
Yow ñoom attan nga coow loolu.
Man dafa am Mais man daa am ko ma bëgg mu yónni ma.
Ba pare jabar ji sama xarit la.
Te man boobu ba léegi man du ma gis.
40 dièse mii laa bëgg ñu wax ci ba pare jabaram sama xarit la. Maanaam du sama xarit noonu sax, mais àddinaa ko xam. Yaa ngi bëgg dugg nag ci problème boo xamante ni takk boobu bu jibee semaine bi tremblement de terre dina am ci dëkk bi. Kon day takk.
Te loo ci xamul nag, am na ñoo xam ne su ma leen di ñaanali damay ubbi garage bi rek ne oto yi génn leen.
Luy loolu?
Convoi.
Ay délégation.
Waaye luy loolu?
Léegi ba pare da nga cee teg créer fondation.
Dafa am góor ñu.
Booyam. Mais yal na Yàlla jàppale ñëpp daal. Oustaz.
Mais Pape, boy yi tamit.
Si.
Nanu moytu maire
Et maire dañoo mën de. Maire yi mën kay. Xale yi, xale yu rafet yi, xoola ñoom Kia doo moon Kia, xoola Kia du mu rafetee. Xale yi, c'est que xale yi dañuy guddee ci service bi. Xam nga dañuy guddee wàcc et puis xale yi dañuy gaaw a sonn. Xoola Kia, xoola kii nu mu xool lii, xoola kii, kii rafet na, yaru na. Mais kii boo ko amee amaale sa benn maire ci wet gi nga xam ne Kia bu guddeewee ci émission yi wala ci direct bi nga toog ak te maire dañ lay fob.
Fob lan?
Dañ lay uuf comme seen doom.
Lan?
Parce que Yàlla dañ lay aayoo nen ne. Et maire dafa baax de. Maire dañ lay def nii, dañ lay neng neng nii nii. Imaginer yow. ki ngay denc di la off di la fob, loolu dafa neex.
Xam nga maire
Sa jabar di la fob.
Alaaji Pape, moom daal kuy wut wutal xale. Boo demee ba xale jafe.
Pape Samba xam na ah.
Bu la neexee dugg ci maire.
Pape Samba xam na maire yi de.
Mais tëb tëb dal ci maire, Alaaji Pape.
Ay loolu nga ne la tëb tëb rek dal ci maire, da ngay am expérience. Xoola gisoo xale léegi.
Xale du léew toog maire, Alaaji Pape.
Xale léegi ñi la ñuy feccee seen bopp yee dem.
Alaaji Pape, xale du léew toog maire.
Et lan moo nekk ci maire, oustaz? Nekkul ci maire en fait.
Mais kiyaam yi sañ na de.
Waaw, sañ seen amee, xam nga kii am yi boo ko amee boole koog benn maire ci wet gi, sa bamba day maase. Yow bëggoo maire?
Et puis sa teint bi na nga ko fonk.
Oustaz, wax rek, yow bëggoo maire?
Réew mi dafa bari ñoo xam ni boo yoree teint noir bu rafet dañ fiy nekk.
Man waxuma waxu teint noir, yow bëggoo maire?
Kiyaam yi intéressé na ma ci li may wax.
Yow yaa ngi jël ci maire yi wala jëloo ci maire yi?
Musuma jël maire.
Ah, mosoo jël maire? Ok, Baye Ndiaye moom dégg naa da jël ci maire. Ma yàq deram tuuti. Bon, mais en tout cas ba pare maire yi dañoo mun cuuraay de.
Pape, doo jox kiyaam mu tontu.
Waaw, mais dañuy waxtaan ci loo xam ni balaa ñuy tëj nañu wax ci loolu kaala. Maire yi dañoo mën.
Luñ mën?
Bon, d'accord, xaaral ma jox maire bi.
Maa ngi tolloon ci jàngale li nga xam ni moo war jullit bi ci koor gi. Pape, ginnaaw bi jullit bi ndogoo ba pare. Ndax booy ndogu, Alaaji Pape, da ngay ñaan. Ñaan gi ñuy ñaan ci weeru koor ci jamono bi ñuy ndogu mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu.
Man nag ay at dama jàppoon ni kenn du wax sumtu, sumpu la ñuy wax. Moo tax prononciation yi war ngeen di ñu ci dimbali ñuy bañ di damm ay araf.
Loo yaakaaroon loolu la?
Allahumma laka sumpu, muy xoox boobu sumpu bi ñuy jaay syndicat boobu da laa ko jaawaleel. Ñàkk xam la, mais bi ma demee ba xam, xam naa ñu du sumpu.
Allahumma.
Allahumma.
Laka.
Laka.
Sumtu.
Sumtu, mais pas sumpu.
Wa bika.
Wa bika.
Amantu.
Amantu.
Wa ala.
Wa ala.
Rizqika.
Rizqika.
Aftartu.
Aftartu.
Kon nag faghfir lii.
Faxfir lii.
Maa qaddamtu.
Maa xaddamtu.
Wa maa axartu.
Wa maa aqartu. Loolu lu jar a jàng la.
Yow yàlla. Allahumma yow yàlla. Laka sumtu, yaa moom sama koor gi. Yow rek laa ko defal.
Wallaahi.
Kenn mënumaa bàyyiloo lekk ak naan ku dul yow.
Moom rek a ko sañ.
Wa bika amantu, yow laa gëm.
Ah.
Wa ala rizqika aftartu. Lii may ndogoo nii nga gis ko ci taabal ji, muy tàndarma jeeg, omelette beeg, fromage beeg yépp, yaa ma ko jox ci sa wërsëg la. Kon nag li ma lay ñaan ci sama koor gii, sama yendoo xiif gii, li ma bëgg mooy faxfir lii.
Maa xaddamtu.
Baal ma sama bàkkaar yi yow yàlla. Maa xaddamtu yi ma defoon avant koor gi. Wa maa axartu ak yi may dabaat après koor gi yëpp, baal ma ko.
Maanaam yi jiitu ak yi mujj.
Baal ma yëpp.
Waaw.
Kon ñaan gi, alaaji Pap, am na solo.
Ci raxmaani jeeg raxiim ji la.
Su ko defee nag Pap, koor ñi nu ko teggil ñaar la.
Mais est-ce que mën nañ ko wax ci wolof?
Waaw, boo ko mënul. Yàlla dégg na làkk yëpp.
Ah ok.
Pap, ki ñu teggil koor gi xam nga kan la? Kiy tukki ak ki feebar.
Mu naka lañ koy wax? Mu saxfir ñen.
Musaafir.
Mu saxfir, waaw, mu saxfir.
Musaafir mooy kiy tukki.
Ok, mu saxfir.
Fa man kaana minkum marda aw ala safarin. Yàlla nee na képp ku feebar ci koor gi teggil nañ la koor gi. Képp kuy tukki tukki bu neex yàlla nag la ñu wax Pap. Boo dee tukki tukki bu neex yàlla, mu daje koor, tukki ba sori, teggil nañ la koor gi ba keroog ngay àgg fa nga jëm wala ngay dellu si. Su koor gi jàllee nga fay.
Ok.
Jigéen ji ëmb.
Mais léegi tukki yomb na, avion yi, confort yi, hôtel yi.
Waaw, léegi de moom léegi de tukki yomb na.
Ku ko mën rek na nga ko def. Ku mën boo tukkee di woor nga def ko.
Waaw, mais xam nga ki
Parce que bu njëkkoon tukkee ak jafe waayam xam na moo taxoon yàlla.
mais xam nga tey par exemple ki jóge fii ci jamonoy tàngaay mu dajeeg weeru koor, mu yor otoom war a jël biis jëm ba gannaaw Tamba.
Waaw, bu dee tukki yu jafe yooyu.
Bu dee façon tukki yu metti yooyu, l'islam daf koy ñeewante.
Ndax weeru kooru daaw bi am na suma jigéen bu jógee France, business la voyagé ñëw, mais koor gi yëpp wóor ko, boo ko laajee mu ne mu ngi ci tukki, daane vacances.
Kooku nag Pape, doon télé charia moo ko may nag mu bañ a woor, waaye nag mënoon naa woor.
Quand même.
Business boo tëdd tàllal sées bi mu àgg ba ci suuf.
Na fi.
Dañ ko war a dóor 100 yar.
Bu dee ñun nag ñi am jabar ba tas.
Parce que ñi am jëkkër am jabar njaaloo rendi.
Mais ñun ñi comme sama genre bi.
Rey. Waaw.
Ñun bu ñu njaalowee.
Rey. Sànni ay xeer ba nu faatu.
Maa nga yoof ko. Bu ngeen ba fàtte di ñaanal ko. Comme yow yaa wax li ku sëy ba divorcé bu njaaloo comme man rey fi daaw leen. Daanaka yoof laa dëkk nii de. 11 xul wallaa wax. Te dama cee bëri ay moroom. Ku dëkk yoof ngay waxal bi. Nga ne ku musa am jabar ba divorcé bu njaaloo rendi. Mes voisins sont à Yoff. Astafurlah, allahu akbar. Yoff fees na. C'est vrai parce que les gens ils vivent maintenant, ils font ce qu'ils veulent. Foog ni yàlla daa fàtte ay daanam. Mais ku musa am jabar ba divorcé boo njaalowee rey nañ la. 11 xul wala wax mérité naa ko. Ku dëkk Yoff juste mooy def ak yéen émission bi Yoff côté centre aéré bi. Ay waay. C'est mais yàlla dafa bëri yërmande nag oustaz. Wallahi parce que moom nee na tooñ leen ma ngeen baalu ma baal leen. Mais ku njaaloo rey nañ la. Ah, Yoff fees na de. Sama xarit bi nee na ma léegi am na sama xarit bu ma bind message ne ma kii du waa Yoff bi.
Léegi kii yaa
Sawla sawla ay waay bàyyi leen ma ma ñibbi. Oustaz, dernière question da nga ciy tontu. Ma tàggoog téléspectateur waaw.
yaa ngi dégg Pape? Moo tax kiyaa.
Safurla.